Mooy dafa am ku nekk ci meeru Dakar mu tudd Barthélemy Toye Dias, ndax xam nañ dafa yambar, dafa tooy, mais koo xamante ni la ci xeetu manipulation bi muy def, bu ko Sénégalais yi comprendrewul, ñu bëri nañ dugg ci erreur. Gis ngeen, ñun Pastef, les patriotes du Sénégal, ñun dañoo réincarner la rupture, mais mu nekk benn rupture bu gën a profond ci àdduna, mooy ñu xam ne dañoo subir ay injustice ci biir Sénégal, ba tax na sañ suñu teg kenn injustice biir réew mi, ndax mënuñu ñu jaay doole ba ñu xëy jël réew mi di jaay te doole. Te ku comprendre ni Barthélémy Dias dafay manipulation, da ngay jàpp ni ñun dañoo jug ñee di ko jaay doole, te fekk amul. Barthélémy Dias jotewul ak Ousmane Sonko, jotewul ak parti Pastef, jotewul ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Barthélémy Dias, li ko sonal lenn kese la, mooy dafa bëgg a jël mbir mi, bëgg ni mooy boot le chef de l'opposition sénégalaise pour xeex Ousmane Sonko pour mën a am dara. Mais day sonal boppam, parce que Sénégal dañ ko jéppi, ndaxte Sénégalais yi duñ ànd ak kuy wor, Sénégal duñ ànd ak un traître, Sénégal duñ ànd ak jaam. Te yii ma wax yépp, bu ñu xoolee Barthélémy Dias fekk ko ci moom, parce que ku ne xam na ni bu amee tey ndombal tànk, c'est grâce à président Ousmane Sonko moo tax mu jël maire Dakar. Te bi ko Ousmane Sonko di jox, da ko xañoon boppam, mais xañoon ko njabootam, jàppale ko ndax Yàlla rek tax, parce que générosité bi nekk ci moom, ci politiciens yi Sénégal yépp xam nañ ni gis ñu ko ci beneen politicien ci Sénégal. Kon mënu ñëw tey mu def ay xeetu manipulation, réeral askan bi, réeral ñépp pour nit ñi bañ a xam lu xew lan la. Parti Pastef wala le président Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey demandé ñu à ce que ñu génnee Barthélémy Dias Assemblée nationale. Loi moo ni nañ génnee Barthélémy Dias Assemblée nationale. Te Bassirou Diomaye Diakhar Faye, keroog mi def serment am, dafa wàcc kanamu Sénégalais yi ni li lépp lu mën a tax ba loi ñoŋ ci réew mi, moom dina ci ànd nekk te dina ko def ak ku mu mënti nekk, moo nekk njabootam wala bañ a nekk njabootam. Kon mu def serment boobu ba pare tey di def contre serment boobu. Moo tax li nga xam te ne tey loi teg na ko ci kawam ni képp ku nu condamné mënatuloo nekk député. Loolu wax dëgg fa Yàlla, c'est grâce loolu moo tax ñu génne Barthélémy Dias Assemblée nationale. Mais ñaareel ba mooy Assemblée nationale seen biir dafa am lu tudd règlement intérieur. Mais règlement intérieur boobu tamit, ni loi bi tënkoo noonu, règlement intérieur boobu tënkoo tamit ni képp koo xam te ne condamné la fermement, mënuloo nekk député. Article yaa ngi fi, règlement intérieur baa ngi fi, lépp mën naa la génne jox leen ko bu ngeen bëggee léegi, incha Allahu rabbi. Mais li tax mu am manipulation, dafa wax ni moom du moom kese lañ condamné. Le président Ousmane Sonko, il a été condamné ba pare mu nekk député ba xëy démission, joxe postam. Ñu wax ni loolu mooy manipulation. Barthélémy Dias noppalul, ndax fi ay borom xam-xam a fi ne. Président Ousmane Sonko dañoo àtte ko ci tappale ba tëj ko, mais am beneen tappale bu ñu def nii ci amnistie à partir de 2021 ba 2023, képp koo xamante ni condamné na la, excuse-moi, 2020 ba 2024, képp koo xamante ne condamné na la ci loi amnistie, condamnation boobu teggi nañ la ko. Moo tax président Ousmane Sonko mën a dem voter ji, moo tax président Ousmane Sonko mën a nekk candidat, moo tax président Ousmane Sonko nekk député mën a valable, mën a légitime, parce que li ko tënkoon ci tappale ba tëj ko, loi amnistie bam moom bugg ko nag, dañu njaboot bu leen ko voté, ndax ñii ndax ñi ñàkk seen bakkan ci loolu moo war tax bu kenn voté loi amnistie boobu. Mu contre ko catégoriquement. Mais cette même loi boobu lañ dugg Macky Sall dugalaat pour moom mën a nëbb rey ñu fi rey ak crime yi fi def ak tappale yi fi def, ni léegi à partir de 2021 ba 2024, képp koo xam ne tappale woon nañ la ba tëj ci loi amnistie boobu, la leen toppee woon, loi amnistie dindi na ko, kon topp la ci dara. Kon condamnation Ousmane Sonko, Barthélémy Dias loolu la ko dindi, boo ko xamul ñu xamal la ko tey. Kon moom valable na mu nekk député bu légitime, Normal na mu démission jox ku ko neex, parce que ci loolu lañ demee bis. Mais ñaar ba mooy nga defaat beneen manipulation ni waaw, Pape Djibril Fall am na li nga xamante ni tey yow yaa ko jox poste bi parce que am na jot, am na temps. Mais du dëgg. Encore une fois, mon frère Barthélémy Dias, je suis vraiment désolé. Déthié Fall moo démissionné, moo tax ba Pape Djibril Fall mën a nekk député. Mais boo manipuler nit ñi ni leen yow yaa démissionné, am na amoo jot, ba am na jot moo tax mu nekk démissionné, loolu beneen mensonge la. Tàmm nga ko nag, mais dañ la ko indi benn par benn pour nga comprendre que ni Sénégal dañ la jépp, dañu génn ci yow, parce que xeetu manipulation yi mënutul jàll fii, c'est fini. Kon Déthié Fall moo démissionné, moo tax Pape Djibril Fall mën nekk tey député. Muy leer lu leer. Mais li ma gën a metti man ci Barthélémy Dias mooy bokk na ci mu ni yow naka nga mën a taxaw nga yaa tiire am ku ci ñàkk bakkanam, kooku dee mu tudd Ndiaga Diouf, ñu condamné la ci Ndiaga Diouf bi depuis 2011 nga ko rey. Ci li ñu wax ci li ngeen tiire nga ci li tax dee am bokk. Nu ñëwaat ci loolu 2023, décembre 2023 taxawaat ñu condamné la ci loolu. Kon bokkoo ci amnistie bi, parce que yow sa procédure 2011 la commencé, muy 12 ans ci lii. 2011 ba 2023 12 ans la. Kon yow mënuloo bokk ci amnistie, parce que amnistie moo ngi commencé ci 2021 ba 2024. Yow la nga def nag ñu jël koy toppee moo ngi commencé ci lan? Ci 2011 nga ñëw 2012 la la tribunal la la ah le cour suprême condamné la définitive, condamné la, moo tax confirmé condamnation bi, moo tax mënoo bokk ci amnistie. Kon mënuloo nekk député. Mais bu fekkee am na benn quelques manipulations yooyu def population yi, di ko def askan bi, di ko def ba def, di ko def journaliste yi, fay gaaf dafal nànk. Fii mooy Sénégal. Gisoon nañ ñu la ëppoon ay arsenal fuuf. Kon ñu lëb yëpp nag dawee tey del topp si. Gis nañ ku ne daw na day ñëw jël jàppale si xeex bi, mais ñoom nañ noppalu ba nga ñun Pastef ñun duñ sañu ñoo sañatu ñoo sañuñu ko ci àdduna mukk jaay nit ñi arrogance, mais sañuñu tamit jaay bépp benn Sénégalais bi gën a ndaw di ko teg injustice, ndax xam nañ la mooy injustice, ndax dund nañ ko met su ñun trop, mais met xol Sénégalais, met suñuy waajur, met suñuy soxna, met suñuy doom. Kon naka lañ mën dundee lu métti loolu ba pare di ko teg nit? Kon baat nañ waxante dëgg, ñu dund teg injustice mukk ci àdduna. Billaay les moo ko tax ma xeexal la bañal la ko, mais parce que da nga nekku ci dëgg te waxuloo nit ñi dëgg. Loolu mooy problème bi. Mais li gën a garaawaat mooy naka la Ndiaga Diouf mën a deewee ci deeween bu méttee noonu, mais nga koy bàkkoo. Mais li ma gën a métti ci bàkkoo bi, chaque jour yow yaa ngi insulter mémoire am. Amuloo conscience que ni nit nga, nit moo faatu quoi, nit moo dee. Amuloo conscience que nit ku dee la la toppee ba condamné la ci loolu. Barthélémy Dias, amuloo conscience que ni ki ngay saaga chaque jour mémoire am, ay waajuram, ay mbokkam, ay magam, ay rakkam, ay jigéenam, ay xaritu soxnaam, ñoo ngi lay xool bët. Te chaque jour nga insulter mémoire Ndiaga Diouf ba kañ? Moo tax li dal ni xamuloo lan la. Si je parle en bon français, c'est le karma de Ndiaga Diouf moo la topp. Te karma moom du la bàyyi mukk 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 ci àdduna, parce que bakkan dafa fort, dafa sacré. Nit dañ ko war a protéger, nit dañ ko war a fonk. Ba pare nga ñëwaat dem Saint-Louis. Tama li ma jaaxal Barthélémy Dias buy def yenn yi dafa am fu mu koy defee ak ñu mu koy def, parce que man fekk naa ko Tambacounda, wër naa ko fépp, mun ma fexe ba gis Barthélémy Dias bët. Bi muy dem tribunal, ma wax leen yéen journalistes yi, dafa bàyyi otoom jël benn oto bu gris la dugg bu dem tribunal. Mooy mais bi même ko interrogé, dama leen nga xool vidéo moo ngi lox. Parce que nag jour boobu moo dangee na ma xam dangeen naa génne te lu ma ci def nag loolu jar ma ko waxaat sax ci fii ci kanam média yi, mais xam naa li may wax lan la. Mais war nañ fépp Barthélémy Dias mënuñu fexe ba teg ko bët. Dama ñuy journaliste yi ku gis Barthélémy Dias na ñëw ma may ko saa na mu wan fu mu nekk. Journaliste yi ñoom la gën a jàll, gisuñu ko. Heure yi ma def nag war naa ko fépp, mais dama fàtte wër baar yi boobu mën naa dem wëri baar yi na xëy na ma fekk ko foofu. Mais li ma gën a metti, li mu def Saint-Louis, fekk maa ngi Italie, mu dem jël doomu jàmbur kooku moom nee na day bàkkoo rey, ndax nee na moor yi am ci xeex bi yëpp dayul, dafa am war moo ci war teg moo ko wax vidéo yaa ngi fi, mu ngeen ko xool waat. Mais mu dem Saint-Louis, ngeen génne waat vidéo Saint-Louis Niñ duggee ci magasin wu jàmbur, jël nit, dóor ko ay jaasi ba deretam tuuru, amuloo ci waat conscience, nga continuer di bàkkuwaat, nga continuer naan daanaan nga. Barthélémy Dias, fait gaffe s'il vous plaît. Ma demande pour une dernière fois, parce que nit dafa sacré, nit du mala, nit waruñu dër ko rayee ni nga koy bàkkuwee, mais waruñu tuur deretam kon ni nga koy bàkkuwee. Arrêtez loolu s'il vous plaît, parce que trop c'est trop, c'est trop. Ndax dañ ni nul n'a le droit de faire la loi tant qu'il y a la loi. Barthélémy Dias, dégg naa la ngay song ministre de la justice, dégg naa la ngay song ministre de l'intérieur. Man de Pastef laa bokk, mais maa leen giñal yéen sénégalais yi ci baatu billahi wallahi wa tallahi, musuñu gis ministre bu autonome kon le ministre de la justice. Ku autonome la, ku gëm boppam, ku respecte boppam, kenn mënu ko dugal ci loo xam te ne tey du nekk loi. Moo tax ñun bi ñu ko nommé Pastef, gisoo kenn ci Pastef ku jug ni kii war ñu ko fal. Te xam ngeen ñooy parti bi gën nekk ay hardcore, ñooy parti bi gën nekk ay révolutionnaire, mais mosul gis kenn si ñun ku jug ni bu kenn fal le ministre de la justice bi. Naka noonu Jean Baptiste Tine, le ministre de l'intérieur, ku autonome, ku moom boppam la. Ndax jamonoy Macky Sall amul lu ñu ko fayul, amul lu ñu ko neexalul pour Jean Baptiste Tine ànd ak ñoom. Mu leen bay boo ma dee, bay boo ngeen rajee ma, bay boo ngeen dàq ma, mais dëgg lay àndal. Kooku nit ku amee valeur noonu nga toog tey naan da nga koy yàq, naan ay deful li ngeen da nga ko commandité. Barthélémy Dias fay gaaf. Mais li ma gën a métti war nga ni soi-disant le premier ministre nga ni dafa joxe woon ni buñ ko may grâce 2 mois mu defar Sénégal. Wallaay azim, Ousmane Sonko un mois la defar Sénégal, 2 mois yi dafa ko un mois la defar Sénégal ba Sénégal jekk. Xam nga lan la njëkk su njëkk a réussir? Mooy cohésion sociale bi yàqu woon. Macky Sall jaxase xeet yi ba fexe joolaay bañ xalpulaar bi, xalpulaar bañ séeréer bi. Ousmane Sonko loolu la ñu suudewaat ko ba tey. Koo gis xalpulaar da nga koy kott, ku gis pël da nga koy kott, ku gis séeréer da nga koy kott, ku gis joolaa da nga koy kott. Ñëpp ñu juwaat suñu biir. Mu réussir lan? Ñun ñëpp suñu biir kam da kenn ko ne demal nga boo gisee ku sol tenue da nga koy bannir, da nga koy bañ, da nga koy jéppi. Ousmane Sonko fexewaat na ba képp ku tey ku gendarme wala ngay policier ak population bi dañuy bokk ndey ak baay, joxwante loxo. Mais defar na Sénégal ci moins de 2 mois. Yow priorité Sénégal mooy tabax ay gratte-ciel immeuble. Loolu président de la République moo koy def. Loolu même secteur privé bi mën nañ ko xëy si jëmbal ko, samp ko fi. Mais li ñu ëppaloon solo ci réew mooy réew mi am stabilité, am dal, mooy réew mi am cohésion sociale, mooy kat bu ne mën a bëgg moromam mais mën a respecter moromam. Moo tax loolu dañ ci sant le président Ousmane Sonko ci li jëf ñi ak le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que nag wax nañ ne carrément képp ku ma gis ngay beddi xeet wala ngay xaxas xeet wala nga wàcc xeet, ma Ousmane Sonko suur naa la. Mais li ma gën a doy waar ci Barthélémy Dias, dama ko dégg muy bàkkoo ñaari mbir. Nee na depuis l'histoire du maire de Dakar ba tey mooy maire bi njëkk a def centre de dialyse, moo ko njëkk a tabax. Barthélémy Dias, man def naa centre gratuite, yemal. Nee na dafa tabax li nga xam ne tey centre scientifique la. Man tabax naa ñett école yoo xam ne su ma nee doo ko centre scientifique, su ma nee doo ko lycée, su ma nee doo ko CM, ndax tabax ko suuf naa ko. Kon yemal, yow benn ngay bàkko, man maa ngi ñett yu pare. Journaliste yi taxaw fii ak man tey ñoo nañ ba jël école yooyu. Moom unité 4, parce que unité 4, délégué de quartier mu ngi tudd Adama Goudiaby. Beneen bi moom unité 5, délégué de quartier moo ngi tudd Sène. Kon yi ngay bàkko amul sens, dafa ndaw ci ñun, c'est élémentaire. Centre gratuit amul Afrique, fii la njëkk am ci Kër Massar. Te wax naa ko, du kenn lu xam-xam Ousmane Sonko. Te façon boobu léegi commencé Sénégal yëpp, incha allahu rabbi, parce que la santé doit être gratuite, te incha allah day gratuite yàggatul. Kon boo nee na ay centre de dialyse nga sam, dialyse si santé la bokk. Ñun lépp la ñu jël, lépp lu mën dal nit ak lu ko mën ci dal ci àdduna, loolu la ñuy def. Bi ma ko defee fii, ku bonee ni Macky Sall moo ñëw dindi ko, xeex clinique yi fi nekkoon, muy ki xam te ne clinique bi ma si gën a metti woon, xam moo nekk ay numaadi bii gënoon jege population yi, bokk la nekk alay parti moom, heureusement mucc nañ. Mais bi nekk ay numaadi bi xam te ne ay numaadi mooy fi gën a am doole ci Kër Massar Sud, boobu la jël muy clinique Serigne Saliou, clinique tudd ki fa nekkoon bu dee borom mooy tudd Seck. Clinique Serigne Saliou boobu da ko xeex xeex ba ni ko da ngay génn Kër Massar, mujj génn Kër Massar dem ci Tëngéej nekk fa. Mu amaat beneen plateau Serigne Saliou. Plateau Serigne Saliou, docteur Kassé moo ko moom, moo nekk ci rond-point Guy gi, mooy plateau bu ngand bi ngeen gis foofu. Mais mosuma gis tamit ku nekkee jàmbaar ni Kassé boobu noonu, parce que xeexal xeex nañ xeex façon xeex bu ne mu bañ ni catégoriquement. Daf ko jaral mu ñëw ba prison. Man Mu fekk ma prison, mun ma: "Monsieur le maire." Man ko naan, mu ni ma: "Même suñ doon toj kër gi yëpp di ma tëj kaso sax, du ma arrêté ak yow. Pare naa pour ñu renouveler suñuy contrat." Kon ma koy nuyu de passage, muy borom plateau Serigne Saliou di docteur Kassé. Kon yow yi ngay bàkkoo, yow Barthélémy, di ko ngandal, loolu cetu we si ñun, cetu we si ñun ci réalisation ak ci defin. Dama invité journaliste nag, il faut nga réew, il faut que ñu liggéey ko sérieusement. Damay invité à ce que journalistes yi, yenn journalistes Sénégal yi, organiser des débats ci wàllu réalisation ci mairie yi. Deuxièmement, maa ngi ko dégg man, waaw, man yàgg nañu audité, nañu audité di ñàkk tooy xeeb. Barthélémy Dias, man mi wax ak yow, xam nga yow dañu lay audité nga tiit. Man dama ko bind lettre en bonne et due forme ni Cour des comptes ñu ne ma naa man ko kaay audité ma. Lettre bu njëkk bi, Bamba Fall moo ko yóbbu, Bamba Fall bu Pastef moo ko yóbbu Cour des comptes, publié naa ko sama page Facebook. Deuxième lettre bi moom, 2024 bi laa ko bind, maa ko yóbbu sama bopp, man monsieur le maire Bilal Diatta. Te ñaan naa Cour des comptes ak ku mën ci doon, bala ngay audité Barthélémy Dias, ñëw nga ñëw dikkal ci man. Xanaa rip ci fa la yem. Waxuñu ko pour ngand ngandul wala pour dara, mais dafa am loo xam ne dafa war a jeex ci Sénégal. Deuxièmement, nga defaat ay yeneen manipulation di wax ni voilà, dañ ma def contrainte par corps, dama war a fay 25 millions. Ku déggul defee ni état bi moo koy contrainte par corps wala Ousmane Sonko la wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye, alors que famille bi nga ki nga boom nit ñi, moom ki nga tuumaal ni moom nga boom, ban commande la si yaa ko boom, muy Ndiaga Diouf. Famille Ndiaga Diouf boobu la tribunal ni, excuse-moi, famille Ndiaga Diouf boobu la tribunal ni da nga koy jox nampaayu 25 millions. Mais 25 millions bu du état bu Sénégal ñoo la koy toppee, bëgg naan maa ngi jaay sama kër, bëgg naan aw ma ko, pour uniquement pour manipuler population yi. Ku xamul jàpp ni kat ah ki dañ koy jaay doole, état bi moo koy fay ko 25 millions. Déedéet, ki mu boom ba mu dekk ci bàmmeel, mu ngi koy saaga chaque jour moom. Famille ñooñu ñoo ni nañu fexe na Barthélémy Dias nampaay kooku 25 millions. Dégg naa ko mu ni Mame Mbaye Niang anamu, nee na Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko da war a fay 400 millions, naka da nga condamné 200 millions, ndax da nga condamné. Ma ni ko waxuma Ousmane Sonko de, Mame Mbaye Niang na ñëw, bu ñëwee dinañ ko tegal 220, dinañ ko tegal 25 millions, muy 225, na ñëw rek moom fay ko, na ñëw jël xaalis bi. Fan nañ bu fay ko, na ñëw. Bu ñëwee, man Bilal volontaire naa personnellement ah devant la justice, ma teg ko ci 25 millions. Nañ arrêté caaxaan, caaxaan baaxul, caaxaan defarul réew. May wax nag ni ñun ñëpp fal ngeen ñu fal bu ñu musul fal nit, jox ngeen ñu majorité bu écrasante. Li des moo ñu liggéey réew mi. Ñuy invité képp ku nekk Sénégal ci liggéey Sénégal, parce que liggéey Sénégal kese mooy fay. Gis ngeen, bu ñu naxante de, bu ñu naxante, ñun amuñu problème mu leader, na leer, mais li ñu am mooy problème mu peuple la ñu am. Dafa am lu ma méttee métti ci kàddoom gi ma mës a dégg mu wax ko, mu ne Sonko Diomaye bañ toogee ba léegi lañ fi nekkee mooy set setal. Mun lu ASC koy def, mais ndeysaan kii moo néew xam-xam, kii moo néew xam-xam. Diine bi ñu bokk muy islam, set la jël teg ko ci kaw, parce que bu set amul, wér-gu-yaram du mën a am, te bu wér-gu-yaram amul, munoo nekk maire, munoo nekk président, munoo nekk dara. Kon la santé avant tout, de santé mooy set. Président Ousmane Sonko ak président Diomaye, lépp lu ngeen mën a yokk ci wàllu set setal bii, ñu ko def sax par 15 jours moo ñu gën a ñu ko def par mois, parce que njariñ bi ci nekk ak protection de l'environnement bi ci nekk ak vie saine bi ci nekk ak duna suñu dund bi ci nekk, xamoon lay njariñ ba doo toog di ko dénigrer ba pare naan pousser pour les ASC. Ñàkk xam-xam passé wul loolu. Moo tax dañ leen laaj ñun ban Sénégal moo mën a wax ni Barthélémy Dias mus na wax lii nga xam te ne dara loo xam te ne xam-xam la. Man nañ ma ko génne la, ñun ma wax na lii, ah wax dëgg fa xam-xam la, bu ma ko génne la ma nangu ko, parce que man mii wax ak yéen, Barthélémy Dias jaral na ma xeex, xeex naa nit ba tàyyi ndax Barthélémy Dias ah musuma nangu ko tudd, musuma ko wala ko la ma la bàyyi nag jàmbaar la bañ naa dem naa da ngeen duróog moom, wax ne moo tax da ngeen duróog Barthélémy Dias, dinaa xeex ak yow. Parce que nag ku boole may ndural leen ma nit ku baax. Man damaa bëgg a baax, damaa bëgg a correct, damaa bëgg a yiw, damaa bëgg xale ndaw yi may dégg di mën a jàngee ci man.
Papa, suñu papa yi ne si biir kër yi, su ma déggee mën ñoo naw, suñu yaay suñu déggee mën ñoo jox cër. Mais quand koo xam ne bu ñu la déggee xeeb la, ngay saaga, di bàkkoo rey nit, di bàkkoo yaa tuur deretu nit, di bàkk man bu la ma kenn dina ko doon nekk kooku. Man boo la may méngale méngale ma Seydina Ousmane Sonko mu suñu dégg kàddu ci gémmiñam. Boo la may méngale méngale ma ñi baax ñi ci réew mi du xaaj du jeex. Am na ñoo xam ne sax maa ñoom bokkuñu parti te kenn gënu leen. Te ñoom ci biir réew mi, réew mi dafa bëri ñu baax, dafa bëri am de valeur ci Sénégal. Kon may ñaan à ce que ñu bàyyi ñooñu xel, ñu bàyyi xale yu ndaw yi xel, ñu bàyyi mag ñi xel, ñu bàyyi jigéen ñi xel. Man école yi ma tabax yëpp, ci biir école yi dama bañ ba installé ci benn salle bu mag pour jigéen ñi, ndax jigéen da nga koy suturaal. Dégg naa ko mu wax soxna Ousmane Sonko wax yi ñaaw. Ma ne ko man j'ai pas de respect envers vous, mais j'ai du respect pour ta femme, ndax en tant que jigéen. Parce que dégg naa ko mu wax ci soxna ñaar soxna yooyu lu ñaaw te dara du ci dëgg. Ñaar ñooñu kenn gën leen nekk jàmbaar, ndax ñu nekk ko sax xam nañ ci dara. Amul pour amul détenu politique mu ñu indil nga añ nga wala nga rek wala nga reer ak bool di la masaw ak di la jàppale sa biir kër, sa ginnaaw famille, te doon seen doole demewul noonu. Kon ñuy sant Anna ak Khady den nuyuwaat bu baax. Mais ma wax ni rek lu ndaw mooy école yi ma tabax dama cee def loo nga xamante ni jigéen ñi bu ñu tollee ci période indisposé, mooy seen période